Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Voilà, donc ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm bu baax, di nuyu bu baax kilifa gu mag googu nga tudd, waral bés bi la tey, muy Baye Daara Kandji, di kilifa gu mag ci lislaam, di kilifa gu mag ci Sénégal, di kilifa gu mag aussi ci commune bii nga xamante ne moom mooy commune bu Diourbel ak ci région bi. Ba tax na ndaje boobu nekk ndaje boo xamante ne bu am solo la, buy teel lool kilifa région bi, muy gouverneur Ibrahima Fall, jox ñuy instruction, dinañu def lépp ñun ak service yu ñu am ak moom yamu yor ba mbir mi jaar ci condition yi nga xamante ne moom lañ ko soxlaa. Ndaje yooyu nag, ku ne xam na ni état du Sénégal, fu nit di daje ci wàll woo mën a daje, ci lu jëm ci wàllu jàmm, ci lu jëm ci wàllu cohésion, ci lu jëm ci wàllu diine, moom aussi dañ ciy jël taxawaay ba ca war. Ba tax na ci ndaje mi dinañ def suñu kéem kàttan ba mu jaar ci anam yi nga xamante ni moom la ko sëriñ bi sàkkoo, waaye moom lañ ko sàkkoo ci ndaje yu lislaam. Ba tax na ci wàllu sécurité dinañ jël matuwaay ci war yépp ci diggante police, gendarmerie ak ASP, ndax sécurité moo jiitu. Ba tax na ku nekk di nga ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, nekk fi aussi ci jàmm. Leneen li ci des muy yeneen volets yi jëm ci wàllu organisation, muy hygiène, assainissement. Looloo taxawaay bi ci war dinañ ko def ci lënkaloo bi nga xamante ni moom la ñu war a am ak maire commune bi, di taalibe ci kër gi, di mbokk ci kër gi, moom it jël ci engagement. Ba tax na lépp loo xamante ni ci liggéey bi la war aju, dinañ ko def ci li nga xamante ni moom mooy anam yi nga xamante ni moom mooy anam yi sell. Ku ne xam na ni nag ndaje bi day amee ci ay waxtu ak ci jamono joo xamante ni dafa xaw tàng, te ñi nga xamante ni ñooy mag ñi, daanaka loolu nga xamante ni moom moo jëm ci seen wàllu jaamu Yàlla, tàngaay, seddaay, dara mën leen ko tere. Ba tax na ñu nit dinañ ci jël matuwaay yi ci war ba fexe ba ñoom ñooñu ñu mën a def seen jaamu Yàlla, def seen ziar, def lañ daan def ci anam yi nga xamante ni même bu tàngee dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag jëm ci mesure ak taxawaayu médecin chef de district, jëm ci taxawaayu sapeur pompier. Ñoom sax ñi nga xam ni biñ leen ko waxee, jël nañ ci ay matuwaay yu wér ba nga xamante ni loolu nga xamante ni mooy convoi bi war a jóge ci kër gi dem ci cimetière yi, ñu mën leen encadrer ba benn rëq-rëq du ci am, incha Allahu rabbi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Man maa ngi tudd Serigne As Kandji, di doomu sëriñ bi, Sëriñ Pape Thierno Kandji Baye Daara, mi nga xam ne Yàlla dafa dogal ziar bi moo ko samp. Ñu ñëw ànd ak comité organisation bi nga xam ne ñoo yore ziar bi, ànd kook suñuy baay, ñu àndoon ak préfet tabarakallahu ci CDD bi tabarakallahu. Wax dëgg Yàlla, suñu xel dal na ci nii préfet amalee CDD bi, ndax it wax dëgg Yàlla matukaay yim ci jël, CDD yiñ fi def yëpp daan na neex, daan na baax, suñu xel it daan na ci dal, waaye bu tey bi da cee raw, ndax it wax dëgg Yàlla matukaay yiñ ci jël daf cee jël engagement ju mat sëkk, te loolu rek la war a mën a demee. Kon nag tabarakallahu, liñ ci bëggoon ñun ñëpp, bu dee en 100% la, 90% yëpp tabarakallahu dalale na ko suñu xel. Jàpp naa ne loolu dana ci am, wax dëgg Yàlla. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal mboolem chef de service yi nga xam ne teewoon nañ, te kenn ku ci ne jël sa engagement ci kaw ndigalu préfet, mu jëlee ko ci gouverneur. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, lañu li ñu liñ liñ jël, yal na Yàlla may leen bañ àgg ci ak jàmm, loolu ñu matal ko. Comme ni ma ko waxee léegi ci biir ci CDD bi, taarix bi sëriñ bi moo ko engagé woon, te bi mu koy engagé wu di ko jël boobu ay wuy juróom a ngi dund. Sëriñ Cheikh Kandji mi taawu maam Thierno Kandji mu ngi dund, suñu maam sëriñ Mamadou Kandji mi wuy juróom mu ngi dund, sëriñ Ibrahima Kandji mu ngi dund. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne jox ko ci ndigal. Mu ngi ko taxawal nag 1986 la taxawal ziyaar bi. Ziyaar bi boobu ak léegi ci 2024 mu ngi tolloog 38e édition, muy 38 at. Wax dëgg Yàlla, wax naa ko ci biir léegi, sëriñ bi nettali na ma année bi ñu ko njëkkee def, 10 kiloy ceeb, ceebu jën lañ ko togg. Nee na bi ñu ko toggee sax ceeb bi mënta jeex ndax mbooloo mu néew. Léegi dem nañ tabaarakallaahu ba ay dali dal day am, te fenn fu ci nekk tabaarakallaahu dañ fay def ay nag. Wax dëgg Yàlla, kon loolee mu sampoon ci ndigalu kilifa yi di ko barkeeloo ci maamam, ndax wax naa ko ci biir léegi, dafa gis ne ñun ñii sant Kandji, kenn ku ne yaa ngi dundee ci barke maam Thierno Kandji, te seetlu na ne fu ñu jëm ci kër kilifa diine yi, ñooñu kat ñoo ngay sagal seen maam, di ko ñaanal, di ko defal ziyaara. Te wolof day wax ne sagal sa maam loolu ayut, kuy doom ju baax xam na loolu. Booy sagal maamu jàmbur, fekk sa maam gën koo farlu. Loolee wax joojee la dégg ba tax ne ñoom ñoo ngi barkeeloo ci barke maam Thierno Kandji. Mu fexe ba xam ban date la maam Thierno Kandji génn àdduna, Mu tolloog altine le 16 avril 1945. Mu ne at bi kat saa yi su jotatee nañu dajaloo ñun sët yi, wàcce kaamil, def ay fiddaaw, def ay wasifa, jagleel ko maam Thierno Kandji. Léegi mbooleem kuy rakkam wala ngay magam di ay doomu baayam, kenn ku ne am na cër boo xam ne jox na la ko ci ziar bi. Kon xaatalut yaatal na. Kenn ku ci nekk nag boo xoolee carte bi, programme bi yëpp da nga ciy gis ñi sant Kandji, kenn ku ci nekk lam la jox. Kon loolu boobu ba tey nag bi mu ko sampee ba tey, tabaarakallaahu, Yàlla nga ko ciy may ndam. Wax naa ko léegi, saa su jëlee micro chaque année bu jot bay sant ko gërëm, dafay wax ne bis bii bu fekkee ne dama koo def ngir puukare àdduna wala wut ci tuur wala wut ci àll, Yàlla nay am ren. Waaye bu fekkee dama ko def rek ngir sagal sama maam kot kase, wala ma def ko te Yàlla tax, Yàlla na jolli ba ca kaw ba ñëpp yëg ko. Te ñaan googu mu ñaan ak wax jooju mu wax méngoo naag ak lii am ren. Kon nag tabaarakallaahu, préfet loolu la xam, Yàlla dimbale ko, ndax nit mën na sori bokk, waaye nit mën na jege te du bokk. Te préfet mi xëy na Yàlla moo ko dimbale mu war cee bokk, waaye xam nam ca war a bokkee mu di ko def. Loolu nag tabaarakallaahu loolee la xam ba tax mu ñëw. Loolu lii mooy taarixu ziyaara bi. Ziyaara bi nag bu jotee danañ def ay kaamil, wadifa. Buñ paree ba ay 10h30 jàpp 11h, ñu dem ci cimetière ya. Tabaarakallaahu, ci raw du góor gi, sëriñ bi def fa waxtaan woo xamante ni day aju ci nitu Yàlla ak ziyaare nitu Yàlla. Buñ paree joxe ay dog, sëriñ bi joxe ko dog yoo xamante ne ni tabaarakallaahu lu mën a indi jàmm la ci réew mi, ñaan jàmm Sénégal dal am fi, jàmm am fi. Buñ fa jógee tabaarakallaahu mu ñu ñibbisi ci kër gi, kenn ku ci nekk dellu ca dal ya. Buñ demee nag ba julli timis nag, tabaarakallaahu, commencé cérémonie officielle bi, préfet mi moo koy présider. Bu ñu demee tabaarakallaahu ñi ci war a wax yëpp tabaarakallaahu wax, bu ñu paree ñu daal di ñaan. Lii képp moo waral ziyaar bi tabaarakallaahu. Maam Thierno Kandji radiallahu anhu, bi Yàlla dogalee fii ci Njaareem, bokk na ci kilifa diine yi fi njëkk a ñëw, ndax 1895 la njëkk a ñëw Njaareem, ba 1912 suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu fekk ko fi. Fekk googu mu ko fi fekk nag ba mu dalal ko fii ci conseil départemental. Am na benn teen bu fi nekkoon keroog Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu bi muy ñëw Njaareem, ci foofu la wàcc ci fas weex. Maam Thierno moo ko teeru, ndax boobu commandant Téwéñe moo ne kilifa diine mooy ñëw, kon kilifa diine moo ko war a dal, moom ak Yilimanel Fall ak Qadi Jibril Diagne. Ci gàttal rek, loola relation boobu mooy dox ci diggante Serigne Touba ak maam Thierno Kandji, ba tax na sax Serigne bi ren dafa jël waa jël lu rafet pour digganteem ak maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, njukkalee ko ko, ñu parrainé ko bis bi. Bu ngeen xoolee carte yi sax tabarakallahu, loolu moo ci ne. Relation boobu amoon diggante maam Thierno Kandji ak Serigne Touba moo tax mu delloo ko njukkal, ndax Serigne Touba mbooleem teraanga yu mu waroon a seq ak maam Thierno Kandji mu ngi koy def te mu rafet. Sëñ bi ne kon gannaaw bis bi la maam Thierno Kandji am, jaadu na ren ñu tuddee ko ko, ndax daaw suñu baay Alaaji Ahmad Cissé, suñu maam Alaaji Ahmad Cissé Njegéen bu Thiès, di sëtu maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen wala di doomam, moom lañ ko tuddee woon. Ren nag mu ne nañ ko delloo maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Looloo tax relation boobu nag mu am ak maam Thierno Kandji moo tax sëñ bi delloo ko njukkal. Ba ci kilifa diine yëpp, relation ak maam Cheikh Alhaaji Malick, loolu leer na. Loolu relation ak maam Alaaji Ahmad, maam Alaaji Rawaan Ngom bu Paal, nga xam ne maam la ci préfet mii, loolu lu leer la, te keroog biñ toogee ci biir salle bi wax naa ko ko. Relation ak maam Alhaaji Mbàkke Tàññang lu leer la. Buñ kenn ku ci nekk buñ ko doon wax dana kii, waaye gannaaw mbirum média la te xaju fi, loolu ñu xam ne noonu la demee ci digganteem ak kilifa diine yi, te kenn ku ci nekk sëriñ bi dana la ci delloo njukkal incha allahu taala, ndax at yaa ngi dem te bis bu ci nekk kenn ku ci nekk la nga ca am danañ la ko jox incha allah.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.